Un franc locataire bi, bailleur bi du moins. Bailleur bi laa doon recevoir léegi ci suuf balaa may yéeg def conférence de presse. Montant loyer bi 746 000 et quelque la, ñu koy fay tous les 6 mois. Bi ma ñëwee, bu leen fàtte ni avril laa jël. Bi ma ñëwee avril, dama fay semestre boobu, muy avril ba juillet. Bi ñu duggee juillet, ma fay dernier semestre année bii. Waaye comme contrat bi mois de 3 novembre la war a jeex, sooy fay da ngay fay ba fu contrat bi yem, muy le 3 novembre. Kon fi ñu toll nii tembe, commune Ziguinchor amelul un franc bailleur bi. Ay weer ci gannaaw, ma woo bailleur bi ne ko: "Ah, man de bëgg naa ñu waxtaanaat ci contrat bi." Ñu waxtaanaat ko. Bu ko defee, ñun au lieu ñuy fay tous les 6 mois, dañuy fay benn yoon ci année bi. Début d'année ñu mandaté trésor fay, mbir mi jeex. Waaye bëgg naa aussi ñu renégocier yenn clause ci contrat bi. Ci diggante bi lañuy am parce que su ma leen nee lii moo ci nekk, kon yéen ñëpp di ngeen ne waa lan la, lan la xale yooyu di yëngatu. Parce que ma wax leen ni étudiants yi nekk Ziguinchor yëpp di yëngatu, est-ce que xam ngeen ni seen bagage mu ngi ci immeuble bi? Suñu ñibbisee tey, ci immeuble bi la ñuy ñibbi. Kenn génnewu leen ci immeuble bi, kenn joxu leen préavis ne leen da ngeen di génn. Loolu bu doon am, bailleur bi man lay waxal, man mii di maire. Bailleur bi musuma bind ne damaa soxla sama immeuble. Waaw, lan moo fi waral li? Kon kenn ku ne ci yéen war na poser wu la question. Naam, bi ñu am commencé def seeni programme ak seeni politique, laal leen ne bu ngeen ko continuer, contrat bi dama koy annuler. Bi ñu commencé def seen yëfu politique, te dinaa ci dellu si, laa leen ne yem leen wala contrat bi dinaa ko annuler te dara duma ci fekk, parce que du obligation ci mairie bi, risque la sax bu ñuy jël ñun. Waaye nag koy jëlal risque mu ay politiciens nekk ci gannaawam di ko manipuler, loolu bëgg a doon problème. Buñ ci tollee ma annulé. Lan mooy problème bi? Ma wax leen ko tey. Bi ma toogee mois d'avril, ñu def 2 weer, étudiants yi dañu ne dañ maa bëgg a gis. Ma dalal leen mairie. Bi ñëwee, ñu ne ma: "Ah, ñun daal dañoo bëgg mairie bi rembourser ñu 5 millions." Man leen: "Rembourser? Waa, 5 millions yi fan la jóge?" Ñu ne ma: "Waaw, parce que Ablaye Balde, bi muy mujjee fii, weer yu mujj yi dafa amoon jafe-jafe pour fay, mairie bi fayuloon. Ñu dem ba porté propriétaire bi commencé di rouspéter. Ca la ñu jóg dem gisi Doudou Ka. Mu ne ah, kon dinaa leen jàppale." Moom moo fay 5 millions ya. Waaye nag ñun dañoo jàpp ni léegi mairie bi daf ñoo war a rembourser 5 millions yooyu. Ma leen: "Ah, loolu de moom dina doy waar, ndax yow ku la doon dimbali weer wu ne mu fayal la loyer, yow ak sa njaboot, ba jamono ñëw mu toog 2 weer, 3 weer, loxoom jotul gannaawam, beneen waay romb la, yërëm la, ñëw fayal la loyer bi, boo dee gor doo dellu caat ci kële ne ko remboursé ma." Muy benn. Ñaareel bi mooy ñun suñuy procédure may ma man may génne xaalis di ko jox ay nit ñu dem. Dépense bu nekk, il faut ñu justifier ko. Pour ma wax trésorier payeur ne ko fayal, il faut ma ne ko contrat bii la ñu war a fay, te xaalis bi du génn ñu koy joxe ci loxoog loxo. Man ma nekkee Ziguinchor ba léegi, xaalis duñ ko génne di ko joxe loxoog loxo. Ku ñuy jox, dañuy mandater dépense bi, nga dem trésor, trésor fay. Waaye xam ngeen ni RPM, receveur percepteur municipal, balaa muy fay, il faut nga jox ko ay pièces justificatives yu leer. Te su ma ko bëggee fay, dama ko naan: "Ah, loyer bi de war nañoo fay 6 mois yi di ñëw, contrat baa ngi nii, mandat baa ngi nii." Moom mu doog a fay. Te suy fay, day virer directement ci compte borom kër gi. Kon dem génne 5 millions ci xaalis di ko jox ay xale ñu dem, loolu man duma ko mës a def, suñu procédure permettre ko. Boobu la problème yi commencé ba tey. Ñu ne dee rek il faut ma jox leen 5 millions yi. Ñu ne dañuy jënd ay lits superposés. May leen: "Dem leen ngeen andil ma devis Lits superposés lu ci mairie bi mën pour jàppale leen, ñu jàppale leen ngeen jënd. Mun naa ko dugal ci dépense sociale, waaye jox leen 5 millions ngeen dem, loolu de tant que maa ngi fi du am, ndax bis bu ma ko defee yoon dal sama kaw. Boobu la ñu commencé andi seeni problème. Ñu ñëw Ndakaaru fii, même homme politique bi recevoir leen, yéen ñëpp gis ngeen image. Ñu génn ci loolu, bi ñu nee des na une semaine pour élection législative, ñu ngemb leen foog ni mën nañ maa yàqal. Yéen a ngi fàttaliku jamono jooju Yewwi Askan Wi mi ngi doon organiser ay manifestation parce que dañoo dàqoon suñu liste titulaire. Ñu ne ñu duñ fi manifester, dóor ñu fi ay lacrymogène, barey fi ñaari nit, kenn ki Ziguinchor, kenn ki Bignona. Pourtant jamono jooju lañ leen ubbil ñoom fii buntu université, ñu ne dañuy manifester fii ci rond-point université bi, nga xam ni nguur gi moo nekk seen gannaaw. Foogoon ni loolu mun na impacter ci Ziguinchor ba waa Ziguinchor ne ah kii de est-ce que war nañ ko woteel, waaye bi résultat yi ñëwee gis ngeen ko. Mbir mi continuer noonu, ñu continuer di réclamer mbir mi. Bi ñu nee dañu war a rencontrer, samay conseil ne ma ah xale yi dañu ngi Ziguinchor, ne nañ dañu bëgg ñu rencontrer. May leen ah vous pouvez les recevoir. Bi ñu demee conseil dañ leen ne tooñ ngeen, yéen a ngi tooñ, te xam ngeen ni maire du ku ñuy xoqatal, du ku ñuy wañ loxoom, bañul continuer mbir mi, mais il faut ngeen présenter seen excuse ba pare waxu 5 millions yi ngeen teg ko fële. Li wane ni bañuñu continuer affaire bi mooy la bi ñu toogee léegi lu ñu waroon fay ci loyer bi yëpp fay nañ ko. Tey bailleur bi du leen ne ameel nañ ko xaalis wala arriéré. Kon deltu leen gannaaw, ngeen jéggalu te ngeen bàyyi waxu 5 millions yi, parce que maire du ko mus a fay. Ñu ne d'accord, ñu ngi dem bind lettre excuse. Ñu dem bind benn lettre boo xam ne menacé ci lu ne ñu wax ko ci, ne su ngeen ñu joxul nag di ngeen xam ni ñun am na lu ñu mën. Ñu ne d'accord, dox leen. Loolu mooy principal problème bi. Manipulation politique bi ci nekk nag, li koy firndeel ñaar ba ñett la. Bi ci njëkk mooy gis nga étudiants yi fa nekk yépp matuñu 50, matuñu 50, waaye état bi moo leen di encadré. Démb bi ñu demee ne dañuy génne lycée ba, ñi ngi fekk benn camion policier ci buntu lycée ba, fekk policiers yi toog ci seen kaw camion, bougé wuñu fa. Ñoo leen bàyyi ñu dem ne dañuy génne waa lycée bi, jógee foofu doxaat 3 kilomètres ci beneen école bu nekk Suku Papaay, génne waa xale yooyu nekk foofu ne dañuy dem def concert de casserole dëkk ci buntu mairie ba, romb préfecture, romb fépp. Moo ne gannaaw barki démb préfet dafa woo Bassirou Coly, nga xam ne kenn sama conseil la, ne xale yi wax naa leen bu ñu génnee ñoom ñëpp ma defeere leen, parce que du ñu nangu trouble à l'ordre public. Waaye ñëw nañ ma gis, nee nañu dañoo bëgg médiation. Préfet moomu démb mi ngi woon Ziguinchor. Ñaata nit ñoo génn dañuy manifester foofu, ñu dóor leen baru fetal. Li ci mujjee mooy Abdallah Diatta mi ñu rey Bignona ci mois de juin bi passé, ak nu mu tudd Goudiaby, Idrissa Goudiaby mi nga xam ne moom it biir Ziguinchor lañ ko dóoree bal ci ay manifestation. Naka la lu mat 50 nit ñëw Ziguinchor mën a ñetti tegle ñetti fan ñeenti fan di doxantu biir Ziguinchor naan dañuy taal ay pneu, dañuy génne ay nit, police a ngi fi, gendarmerie ngi fi, préfet ngi toog bureau, ñu leen di seetaan ñu def, ñoom sax ñoo leen di encadré. Te li gën a garaaw mooy ñun yëg nañ ni jël nañu ay nit infiltré leen, ay militants ak ay nervi, ay milices yoo xam ne ñun ñëpp xam nañ ci kan la ñu bokk. Ziguinchor rek ngay gis homme politique bu ñëw jël téléphone am di woo commandant di ko jox ay ordre, homme politique pouvoir bi. Ziguinchor rek ngay gis homme politique andi ay milices ñu yor ay grenades lacrymogènes, ay milices laa wax de privé, ñu yor ay grenades lacrymogènes di ko dóor nit ñi. Ziguinchor rek la am. Am na ñuñ ci dugal, ñooñu ñoo fomenté seen coup ba jiital xale yi ñu naan dañuy dem lakk kër yaayu Ousmane Sonko. Sénégal yëpp dégg nañ Nee nañ dañuy dem taal sama kër yaay, dañuy dem taal sama kër man. Te doo dégg préfet yëngu, gouverneur du wax, commissaire de police du wax, commandant de brigade du wax. Ñoom daal sax ñoo leen di encadrer, ñu dem def li ñuy def, demaat toog jàpp seen ñàmbur. Li Macky Sall di waajal ci Ziguinchor 2019 ba léegi mi ngi ci. Bu ngeen gisee man su may dem Ziguinchor, ci laay gën a yokk sama sécurité, parce que projet attentat yeeg projet def lu bon Ousmane Sonko yépp physiquement ñoo ngi koy dëxëñ Ziguinchor. Bu ko defee ñu ne ci ay mbokkam la, ñoom ak ñoom la. Lii moo ragal woon Sénégalais yu bëri ba tax bi ñuy wax élection locale, ñu bëri dañ maa ñaanoon ne ma bul dugg ci affaire mairie, nañu préparer 2024. Waaye ku bëgg sa réew da ngay bëgg sa dëkk. Munoo bëgg Sénégal te yow fa nga soqe ko doo ko bëgg. Ma jàpp ni nag dafa am mission bu ñu waroon dox Ziguinchor, te loolu waa Ziguinchor yëpp a ngi koy gis. Bis bu ne ngeen gis reportage yi Ziguinchor. Ci diir bu gàtt liggéey nañ fa loo xam ne àdduna yëpp gis na ko, te commencé guñu sax liggéey bi ñuy liggéey Ziguinchor. Lan mooy nag seen objectif ñoom? Moo tax ma ne Sénégal yëpp laay waxal, rawatina ndaw ñi. Ñoom xam nañ ni ndaw ñi seen xol, 100 ndaw yoo jël, 80 yi boo ubbi woon seen xol léegi Ousmane Sonko ko fay fekk. Ñu ne kon il faut ñu fexe ba créer problème entre Ousmane ak ndaw ñi, ba ndaw ñi commencé ne ah, kii daal moom affaire am leerul, kii de mi ngi métital ay ndaw comme ñun, rawatina nag yéen étudiants yi may waxal. Waaye xam naa kenn mënu leen manipuler. Yow étudiant bi nekk Assane Seck Ziguinchor, saa yoo buggee manifester buntu université sax duñ la bàyyi nga génn fa, dinañ la dóor lacrymogène, jàpp ñu bari ci yéen dem tëji. Yow étudiant bi nekk université Dakar wala université Saint-Louis wala feneen, boo génnee di ñaxtu parce que fay ñu la sa bourse, te muy loo xam ne obligation la, sa droit la, wala ngay génn ñaxtu parce que njàng mi doy na waar wala leneen leneen, ñu duma la, tëj la kaso. Kii nga xam ne dañ ko doon dimbale kese, du obligation. Gis nga tey ni ñu ko yombalee ba mu ne mi ngi dem manifester. Ngeen war a xam ni politique la, amul benn rapport ci cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci yéen. Kuy ndaw ci réew mi, ngay étudiant, ngay marchand ambulant, ngay transporteur, ngay ouvrier ak bu mu munti doon, ak loo munti doon, sportif, yow xam nga ban yéene la ñu am ci yow. Xam nga ni li ñuy sonn ak li tax ñuy daj li ñuy daj, ndaw ñi, yéen ñi yéen a tax, waaye ñun du suñu bopp. Kon man xam naa ni kenn mënu ma leen féewu leen ak yéen. Li tax ñu bugg leen jaxaseeg ñun nag mooy li ñuy dëgmal, parce que ñëpp xam nañ ni réew mi fi ko Macky Sall bëgg a jëme kenn du ko nangu. Ñu ne nag comme ndaw ñi bu xeex jotee ñooy jóg xeex, bu bañ jotee ñooy jóg bañ, nañu fexe ba yàq seen diggante ak Ousmane Sonko. Loolu mooy manœuvre bi ñuy def nii. Moo wax leen ni lii amul benn rapport ak ndaw ñi. Te it bëri na ñoo xam ne ñu ngi may woo naan ma bul def bras de fer ak ñoom nii ak nii ak nii. Gis nga Sénégal ba bokk na ci li ko yàq mooy maslaha bu ëpp. Ñun dañoo déglanteeg yéen ni dañoo ñëw pour soppi réew mi. Soppi réew mi nag mooy su la Yàlla jiitale, na nga naxante, na nga oyof, na nga waxtaan, na nga ñeewantal. Waaye bu décision jotee ci loo xam ne leer na ni lii luy defar la, na nga am poigne bi nga war a am, nga jël décision. Moo tax lii mënuñu cee topp ñii li ñu bëgg a def. Yéen ndaw yi ñu bëgg a boole ñun, jaarale ko ci groupuscule ndaw, yéen a war répondre ci lii. Mooy cofeel gi dox suñu diggante ak yaakaar gi dox suñu diggante. Ndax projet Sénégal xam ngeen ni yaatu na. Suñu alal réew gi ñuy sàcc, suñu démocratie gi dellu gannaaw, suñu ressources naturelles yi ñu jaay, suñu liberté yi ñu nga xam ne ñu ngi koy salfaañe, loolu moo ñu booleeg yéen. Te xam ngeen ni bis bu réew mi tegoo suñu loxo, réew mi dina defaru ci nii wala ci nële. Lii nag bokk na ci liy màndargal liy defar réew mi, mooy suñuy ànd nañu ànd ci dëgg, ñu bàyyi tappale bi, bàyyi caaxaan bi. Ni ngeen ci mën a répondre nag mooy ma profité ci dellu si waat ci manifestation ëllëg bi.
Dama bëgg ndawu Sénégal gi yépp def mobilisation exceptionnelle pour wane ni entre man Ousmane Sonko ak ndaw ñi, entre Yewwi Askan Wi ak ndaw ñi, relation d'affection la, relation d'amour la, waaye surtout relation d'espoir la. Mais c'est une relation construite autour d'un projet, c'est pas construit autour d'un homme. Li tax nag ma ne du ma céder, moo tax mooy boo ko nangoo ci lii, xamal ni yeneen ak yeneen a ngi ñëw yoo xam ne li muy yàq dafay gën a bëri, parce que pratique yi dafa yàgg, pratique gu chantage, pratique gu homme politique bu jël ay ndaw dajale leen di leen def loo. May wax nag waa Ziguinchor, jeunes yi nekk Ziguinchor, jeunes yi nekk ci lycée bi, bu leen kenn manipuler, ça c'est pas votre combat. Jeunes yi nekk ci collège yi, bu leen kenn manipuler, ça c'est pas votre combat. Yéen xam ngeen yéene gi ma am ci yéen, xam ngeen li ñuy liggéey Ziguinchor. Ma yaatal ko ci waa Ziguinchor yëpp. Man balaa may nekk candidat Ziguinchor, dama ñëw Ziguinchor def référendum, ne leen dama am samay conditions. Man rek maa ko def, man ne dama am samay conditions pour nekk candidat, lii ak lii ak lii. Meeting boobu ñu defoon place Bembeya, ñëpp jógandoo ne d'accord nañu say conditions. Ma am lu ma diglanteeg yéen, am liggéey bu ma sumb Ziguinchor te laajuma leen dara. Man jëluma salaire u Ziguinchor, 900 000 yi maire waroon jël, jëluma ci dërëm, jëluma carburant Ziguinchor. Maa ngi dem, maa ngi dellu si, samay moyen nga bopp laay jël di def li may def biir Ziguinchor. Amul kenn li ma waroon jël Ziguinchor yépp delloo naa ko ci Ziguinchor. Lii ma dugal ko ci économie sociale et solidaire pour ñu jàppale ndaw ñi ak jigéen ñi ci ay financement. Je ne coûte pas un centime à Ziguinchor man, waaye yem ma ci loolu. Pexe bu ma am, wër naa fu ne seet ay bonne volonté pour xool lu may dajale andi Ziguinchor. Temps la ñëw naa andi leen ñaari camion de ramassage d'ordures, may ko Ziguinchor. Ñëw naa andi camion bu mag 20 mètres cubes, may ko Ziguinchor. Ñëw naa andi pondeuse à pavé pour ñu mën a defar suñuy pavé ñun ñem ñun suñu bopp di ko def, di defar suñuy tali, may ko Ziguinchor. Ñëw naa fekk service technique amul matériel, ma ñëw jënd lu mat 10 millions ci matériel fii, ñëw andi ko pour nit ñi mën a liggéey. Li ma dugalagum yépp ci Ziguinchor, soo ko doon xayma ay dizaine de millions la, te soxla woon naa ko ci sama bopp. Fayeeku ma salaire, jëluma carburant, lu ma am jox ko waa Ziguinchor. Ban maire mooy def loolu fii? Nañ ma ci limal ñett. Musuma jënd benn billet avion boo xam ne ci xaalisu Ziguinchor. Kon yéen xam ngeen sama yéene ci Ziguinchor. Lay wane ni mbir mi politique la. Dem bi ñu defee seen daje, am na ñu ñëw jël parole ne Sonko daf ñoo dàq ci mairie bi. Loolu ban rapport la am ak immeuble bi? Waaw, maa dàqe parce que ñëw fekk 700 employés ci mairie Ziguinchor, mu am ñoo xam ne dañuy xëy suba ngoon jot liggéey ñu, am ñoo xam ne fii Ndakaar la ñu nekk, liggéey ñu dara. Mairie Ziguinchor weer wu ne ñu viré leen seen salaire. Loolu jaadu na. Ma wàññi ba mu tolloog li ñu soxla ci mairie bi. Defuma ko par soxar, defuma ko parce que, waaye dafa am loo xam ne Sénégal il faut mu jeex. Nit nu mu mun a nekkee fii, ñu yóbbu ko ci siège parti jàmbur Ziguinchor di ko fay salaire, loolu jaadu na. Nit nu mu nekkee Mbour wala Kaolack di def leneen, mais militant la, ñu jël ko di ko fay salaire. Man maa wàññi, te wàññi gi jeexagul. Lépp loo xam ne amul rapport ak mairie Ziguinchor, mairie Ziguinchor mënu cee fay ay salaire. Salaire yooyu ma dajale noonu, moom laa réorienté ci yeneen. Moo tax budget bi, boo ko seetee ren, budget bi, salaire yi ak fonctionnement bi moo doon jël 83 %, investissement bi di jël 17 %. Ren jii salaire yi 40, fonctionnement bi 40 % la, investissement bi yóbbu naa ko ba 60 %. Loolu mooy tax ma defar école yi, mooy tax ma defar poste de santé yi, moo tax ma defar télé yi, moo tax programme yi ngeen gis yëpp Ziguinchor. Waaye suñ jëloon xaalis boobu yëpp di ko jox ay nit yoo xam ne liggéeyuñu, amaluñu njëriñ Ziguinchor. Kon loolu dem jaxasoo ak étudiants yi, xam ngeen ni loolu politique la, amatul benn rapport ak li ñuy wax nii. Lii moo tax may leen du ma dellu gannaaw ci li may jëf. Démb jël naa huissier Jox naa ko ne ko na signifier propriétaire bi, ne ko à partir du 30 janvier, j'arrête le contrat. 30 janvier, j'arrête le contrat. Man kenn du ma napp, kenn du ma noggatu. Na leen état nag yóbbu, encadré leen, ñu dem taal Ziguinchor suñu bëggee, bu dee mën nañ ko. Waaye 30 janvier, mairie bi dootul fay contrat location immeuble étudiants yi nekk Ziguinchor. Bu leen locataire bi génne ba pare, ñaar ba ñett moo mun a am. May dalal xelu Ziguinchor, étudiant Ziguinchor yi, ne leen duñ leen bàyyi, waaye dootuma louer immeuble boo xam ne dañ koy utiliser ci wàllu politique. Bu ñu génnee, dinaa signer beneen contrat bu bees ak borom kër gi, bu dee nangu na ko. Bu ko nangul, dinaa jël beneen immeuble bu bokkul ak boobu. Waaye immeuble bi may jël, étudiants yi dootuñu ko gérer, mairie Ziguinchor moo koy gérer. Dinaa fa teg un gérant boo xam ne c'est un salarié de la mairie de Ziguinchor. Commission sociale mairie Ziguinchor bi moom mooy superviser nu muy doxee. Étudiant boo xam ne nekk nga ci jafe-jafe, soo ñëwee déposer sa dossier social, ñu càmbar ko ba mu leer ni méngoo nag li ñu soxla, ñu dugal la ci immeuble bi. Waaye balaa ngay dugg, di nga signer benn charte, mooy immeuble bi tere nañ fa lépp loo xam ne dañ koy jëmale ci mbirum politique. Immeuble kenn du ko utiliser pour def des combats politiques, da nga koy signer. Bis boo violé loolu, ñu génn la ci immeuble bi. Mais dootuñu jël immeuble di ko jox ay étudiants yoo xam ne dañoo am fu ñu bokk. Bis bu maire bi changé, ñu andi fi ay coow yoo xam ne jaru ko. Loolu duma ko nangu. Du Dakar, du Ziguinchor, du Dakar, du Saint-Louis, du Bambey, du Thiès gi ñuy waaj a defar. Loolu dootuma ko nangul kenn. Bi ma ñëwee Ziguinchor, dama wax Ziguinchor nii: man mairie bi du ma fi politique. Moo tax du ma recevoir audience politique à la mairie. Je suis le maire de tous les Ziguinchorois sans distinction. Nanguwuma boole liggéey ak politique. Politique bu jotee, ku nekk xam nga noo tojee sa bopp janax. Homme politique yi nekk ci gannaaw ñi, bu ñu demoon élection 200 fois à Ziguinchor, mu duma leen 200 fois, te duma leen dumee ay 51 % de, ñoom xam nañ ko. Te du ma utiliser, du ma manipuler ay étudiants ak ay jeunes pour gagner leen. Bu liggéey jotee, j'ai une fonction administrative à Ziguinchor en tant que maire. Seetuma ci kii wala kële. Personnel boobu ñu ne wàññi nañ, bi ñuy wàññi, man dama ne rek adjoint bi nga xam ne mooy gérer le personnel, dama ko ne defal enquête ba ñu xam ñan la ñu soxla ak ñan la ñu soxlawul. Xaw ma ci ku bokk ban parti politique, mais am na ci ñoo xam ne wàññi nañ leen. Maag ñoom ñoo màggandoo même quartier, maag ñoom ñoo màggandoo même quartier. Bi ma seeni mbokk woo ne ma: "Ah yow nag, lii noo ko mën a defee, kii nii ak nii?" Man leen man xaw moon sax ni moom mi ngi ci mairie bi. Seetuma ci ku ma bokkal wala ku ma jege. Dama ne def leen un travail objectif. Bi ma toogee ci mairie bi, bën nañu ñëw ne ma diw ak diw ak diw, il faut nga dàq leen, ndax ñii ci cercle restreint bu Ablaye Baldé la ñu bokk ci UCS. Man leen déedéet, état c'est la continuité. Tant que ñi ngi def seen liggéey ni ñu ko war a defee, am nañu droit nag am seen politique. Bu ñu génnee ci biti, UCS la ñu bokk, APR la ñu bokk, sama yoon new ci. Mais fii su ñu nekkee ci biir mairie bi, c'est des agents, ils n'ont qu'à faire leur travail correctement. Man awma problème ak ñoom. Man lii mooy sama gis-gis. Moo tax dafa am yoo xam ne dama ko nangu. Huissier bi wax naa ko tey, woo naa borom kër gi, ñëw na fii, yéegal naa ko, na ko signifier ni fin janvier je ne paye plus le loyer et on va reprendre en main cet immeuble, génne ci lépp loo xam ne politique la, ba nga xam ne vocation sociale bi taxoon ñu jël ko, ci loolu la yem. Lii laa bëggoon waxtaan ak Sénégalais yi, ñu xam ni mbirum politique la. Te liñ ci jublu mooy, dégg naa sax ñenn naan commerçant yi nee nañ dañuy def concert casserole sax. Bi ma jokkee ak commerçant yi, ñu ne yéen ñun de ñoo yéen ñu ko yëgal, waaye mun nañu manipuler ñeneen ak ñeneen. Bi ma ñëwee lii Ziguinchor, dama sumb liggéey.
Acteurs yëpp ma woo leen ne leen am na loo xam ne mënatul wéy, am na loo xam ne kuy liggéey di nga fay dara. Xam nga lan la ñuy fayeeku ñi ñenn ñi? 100 francs par jour, muy 3000 francs à la fin du mois. Xale yi dawar Jakarta, 100 francs lañ leen fayeeku par jour, lu mu tuuti tuuti dinañ verser ñoom 3000 francs par mois. Xanaa kay kon benn jour lañ leen laaj. Tailleur yeeg ñoom seen ñu laaj leen ko, ñoom ñëpp. Receveur bi woo leen, waxtaan ak ñoom, ñu ne d'accord nañu fay. Boobu ba léegi ñi ngi fay, waaye am na ay benn benn yoo xam ne nee nañ ñoom d'accorduñu. Mais est-ce que jaar na nga nekk cim réew di liggéey, bis bu ne nga ne tali bu baax laa bëgg, bis bu ne nga ne poste de santé bu baax laa bëgg? Mais loolu fu muy jóge? Ci poche Ousmane Sonko? Déedéet. Kon liggéey bi ñu commencé dinañ ko wéyale, te bu soobee Yàlla Ziguinchor dina soppiku ba àdduna yëpp xam ni soppiku na, parce que mission boobu lañ jox suñu bopp. Noonu lañ ko amee yéene ci Sénégal. Bu dee Yàlla dénk nañu ko, mooy liggéey rek te teg ko ci dëgg. Ndax lii ñu commencé Ziguinchor, réew bu développé foofu la jaar. Jub ak jubal, kenn ku ne xam ni sama loxo dafa war a dugg ci mbir mi pour mu baax, waaye dërëm bu ne na dellu ci citoyen yi. Du ngeen mës a toog Ziguinchor ba dégg ni problème bi am na ci. Am na loo xam ne maa ngi koy waaj a def semaine bi, mooy damay saisir justice. Lan moo ko andi? Mooy ay njuuj njaaj yi nga xam ne gis nañ ni am na ci ay pàcc lu mel ni état civil bi. Yàgg naa ko wax bi ma toogee, daa leen ne ay waxu randal xaalis bugguma ko fee dégg, ay waxu ut ay circuit parallèle bugguma ko fee dégg. Bis bu ma ko déggee, damay jël dossier bi jébbal ko justice, même su dee 5000 francs la. Parce que ñun Sénégal, il faut ñu jël habitude ni alalu mbooloo ba ko fa la tudd. Alalu mbooloo, askan wi yëpp daje ñaq fay seen lempo, ñaar wala ñetti nit ne maa ko gën a bëgg man, loolu il faut mu jeex fi. Kon lii mooy suñu taxawaay Ziguinchor, te lépp ñu def ko ci ak xol bu yaa. May wax nag ni ak lu ñu mën a sumb ñoom, liy pexe Macky Sall ak ñi mu àndal mooy fexe ba ay affrontement am Ziguinchor diggante waa Ziguinchor. Ndax ku xam Ziguinchor xam ni maa fa ëpp ci ndaw ñi foofu. Ziguinchor la ma fa am ci ndaw, kenn amul un dixième bi. Te tey su ma libéré woon suñuy ndaw, njaaxum mun na am. Barki dem bi waxee ak ñoom, dama leen ne bu leen fa bouger, bu leen fa jege. Fii léegi nag dépassé wuñu limite bi. Buñ ñëwoon tey ne dañuy dal ci mairie bi, police taxaw di seetaan, régler leen cas bi. Buñ ne dañuy attaquer kër jàmbur, régler leen cas bi. Waaye lu weesu loolu, mbedd bi moom mbedd buur la. Bu dee préfet yoonam newu ci, gouverneur yoonam newu ci, yéen seen yoon bu mu ci nekk. École bi école buur la. Bu dee bëgg mën nañu déloger lycée yépp ne jàng du am, nañu def année blanche Ziguinchor, ñu xool ndax Sénégal day taxaw wala day wëy, ak ñu xool ndax man dina ma delluloo gannaaw. Du ma ci dellu lu toll ni tarfataay. Lii laa bëggoon waxtaan ak yéen. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.